Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Papito Kara, ñu gënoon ko ràññee loolu si xeex ki nga xam ne xeexal ki di Ousmane Sonko, ba ñu jàppoon ko fi daal di ko fi tëj sax. Moom Papito Kara moom nag la ab information génn léegi, ñuy wax ne nag dafa décédé. Mu nekk information boo xam ne nag ginnaaw ba ñu ko saytoo, yëg lañ ne nag ne maanaam ab fausse information la. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Moom Papito Kara, gars yi doon wax ko ne sax moom dafa dugg si gaal yi ba daal di dem si fële Espagne, daal di des si yoon bi. Mu nekk nag information boo xam ne ab fausse information la bu ñu génnee. Mu nekk lu doy waar lool. Papito Kara nag moom sax dañ ko gëj a gis lool tamit, mu daal di def publication depuis le 21 octobre bi nga xam ne si la ñu nekk. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Information boobu nag ñu ngi wax ne nag wérul, ak lu si mel di am daal dina leen ko toppal ba mu gën a leer. Jaa ngeen jëf.